Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Ami internet yu Castor TV, gannaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaajëfal ci taamu bi ngeen taamu seen chaîne bi nga xamante ne mooy Castor TV, ñu ngi leen di wax ngeen abonné te activer li nga xamante ne mooy cloche de notification. Tey nag dañuy waxtaanee ci koo xamante ne benn influenceuse la boo xamante ne ñëpp xam nañ ko te mu tudd Nabou Dash. Nabou Dash nag, depuis bi ñu ko xamee ba léegi, mi ngi yëngu ci li nga xamante ne mooy ci internet, ci réseaux sociaux. Ci loolu, gannaaw bi mu jógee ci sëy bi nga xamante ne daan na fësal ki nga xamante ne mooy borom këram, ba ñu amee problème, dafa jël lépp li nga xamante ne mooy problème yi, mu daal di koy sàmm ci réseaux sociaux yi, di wax li nga xamante ne moom la jot a dund ak ki nga xamante ne mooy ex jëkkëram. Ci loolu yàggul dara mu am divorce. Bi mu amee divorce nag, mu daal di am beneen jëkkër ju bees boo xam ne c'est un homme d'affaires. Ci loolu yàggul dara, kii di Nabou Dash génne def ay sorties, yàq lu mel ni xeme ki nga xamante ne mooy jëkkëram ji nga xamante ne moom la nekk. Looloo waral dem na ba am ñaari plainte yoo xamante ne juddu nañ ci loolu, ndax ñi ngi koy toppee li nga xamante ne mooy injure via les réseaux sociaux, mooy koo xamante ne day nekk ci internet bi di wax lu bon ak lu ñaaw. Ci loolu nag, ki nga xamante ne mooy Nabou Dash jot na am ñaari plainte, mais demul wuyu ji benn yoon ci ñaari plainte yooyu noonu nga xamante ne jot nañ ko xool convoqué. Loolu moo waral sax ba ñi nga xamante ne ñooy way takku der yi dañoo mujjee def li nga xamante ne mooy déplacement, dem jëlee ji ki nga xamante ne mooy Nabou Dash, daal di koy yóbbu fi nga xamante ne mooy hôpital bu Fann, fi ñuy fajee ñi nga xamante ne ñoo am problème bopp wala ñi nga xamante ne dañoo am trouble mental. Ci loolu, buñ jógee ci li nga xamante ne mooy hôpital Fann, dinañ mën a xam ndax ki nga xamante ne mooy Nabou Dash dafa am problème bopp wala li nga xamante ne moom la nekkee moo ko tey. Lii lee lañ leen indiloon ci xibaar, di leen wax ngeen abonné encore une fois te activer li nga xamante ne mooy cloche de notification yi pour mën a xam lépp li nga xamante ne moom la ñuy dugal.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.